Ay waxtu rek ginnaaw bi ñu jotee xibaar yi lee nga xamante ni ñooy xamle ni am na cas bu njëkk bu coronavirus fii si diwaanu Saaw. Askan wi, ana li nga xamante ni mooy seen gis-gis si lu ñu mel? Ñu déglu reportage bi.
Nee nañ tamit am na ci dëkk bi, waaye man xawma fan la am ci dëkk bi.
Xanaa jaaxle lool nag, ndax feebar boo nga xamante ni nguur gi bu ci jàppale woon nit ñi, génn na ci loxoom. Léegi buñ déggee na ci dëkk bi, te léegi quarantaine bi jeex na, amatu, ñu dégg ni affaire bi am na ci dëkk bi, kenn ku ne tiit nga, ndax yaa nga xalaat sa bopp ak sa njaboot.
Saaw démb.
Saaw est-ce que am na corona?
Laa ko déggee sànq, sànq laa ko dégg de, ñu ci wax ñu ne Saaw dafa am cas, mais wax dëgg fa Yàlla aw ma dara lu ma leer.
Dëgg la moom, waaw, dëgg la de, mais nag mënuma la wax nag ci gàll bii la génnee moom.
Yàlla moom amoon na sax jaaxle trop moom. Man moom ci premier moom laa ne moom saa moom ba amee corona moom, wax dëgg Yàlla dinañ ma jaaxal trop trop trop. Léegi nag ci lay toog nii di gëstu di gëstu ba yàgg ñun ma kër bërëb sàngam la am. Léegi na ma foofu laa woote téléphone urgence si kër gi laajte. Léegi nag ki ma jot a laaj mu ne ma man de wax dëgg Yàlla affaire bi jaaxal na ma, ndaxte moom kenn wax ne moo ko dal. Ataaya sax moo ko doon def, nee na fi mu toog ataaya bi yàgg fekk téléphone am sonné, docteur bi woo ko ni ko dangaa corona. Mais man ba léegi moom man gëw ma ni moom corona wax dëgg Yàlla dal na ko, parce que kooku moom demul dikkul, lu dul dem marché lay def ñëw taal añ. Kon moom corona bu amee ci moom man dina ma jaaxal trop. Léegi nag dégg naa ñuy docteur moom xëy nañ fi ñëw nañ def seen devoir xool ni amul corona.
Kaw man xaw ma ci moom dara, damaa gis bàyyi rek ci rajo bi wax. Te wax dëgg Yàlla boobaa léegi gisaatuma ci leneen lu ma wan ni lii moom mën naa ne.
Ah, xanaa am tiitaange moom, jaaxle nag bu baax a baax, waaye nag lépp ñu teg ko ci loxo Yàlla rek, waaw.
Ci jamono jooje askanu Saaw mi ngi dundu njàqareek jaaxle bu jéggi dayoo. Moom askan wowe sax li ñu xamal mooy jot na nag ñu sàmmwanteek digle yi kër docteur.
Nekk jël sa matuwaay moom, di jël masque, di def sel, di def saal devoir boo xamante ni moom feebar moom man nga cee mucc jàmm ak salaam.
Gën a takku rek taxawaat, waaw, gën a takku rek taxawaat, parce que comme que moom loo xamante ni xaw kenn xamul lu muy ñëwee, te bu lay dal moom kenn xamul lu ne mën na ci fekk. Li am solo daal mooy lépp loo xamante ni ñi nga xamante ni ñooy faj loolu la ñuy tere ak yi nga xam loolu lañ lay digal, nga bàyyi ci xel bu baax a baax. Man loolu laa jàpp ni mooy solution.
Na leen ànd jaamu Yàlla rek te xam ne lépp loo xam war rek Yàlla moo ko fii, te tamit ne góorgóorlu na docteur moom lu mu la wax moom ñun ñëpp ñu respecté affaire bi, góorgóorlu ci affaire bi, maa ñu ko waxee ñu def ko nii rek, raxasu di raxasu ci affaire yi yëpp, te xam ne moom Yàlla moo dogal lépp, waaye nag na leen góorgóorlu def ko docteur yi waxee rek, ndax docteur moom lu mu la wax moom ku ci.
Loxoy suñu borom subhaanahu wa taala rek, te xam ne moom suñu borom moom jaamam moom saa yu ko soobee rek li ko neex moom lay teg ci kawam. Waaye ñu xam ñu gëm ni daal feebar daal comme feebar la comme feebar yëpp rek, moom jombul kenn moom. Waaw, amul sëriñ bi, amul président bi, amul kii borom bitig la, amul kii lii la. Xaa ñu jéem koo moytu rek te xam ni daal moom feebar la boo xam ne si moom jombul kenn nag. Waaw, te jéem koo sàmm, xam ni daal moom feebar bu doy waar la moom, feebar bu doy waar la nag moom. Di takk masque yi, di teg, di raxasu comme ni ko médecin yi diglee rek. Comme médecin yi moom comme ñoom loolu la ñu digal, nan topp seeni ndigal. Loolu moom buñ ko defee daal am naa yaakaar daal moom ak mucc mën na ci am.
Góorgóorlu si masque yi ñu wax, parce que instant bi comme que ñëpp daal nee nañ saaw am na coronavirus daal, instant bi daal lépp luñ ci mën a préparer daal ñu def ko jël matuwaay.
Wax daal ñu maytu, kenn ku nekk nga jël ses mesures, xam nga, comme ni ko gars yi waxee daal, à chaque fois ni ko ministre bi di waxee rek, xam nga, prenez vos précautions, xam nga, nga jël ses précautions. Bu ñu amee gel, ku amul gel nga raxasoo saabu, xam nga, wala boo amee masque nga takk foo jëm, xam nga, ñuy respecté waale distanciation bi physique bi.
Li ma ci wax du bari, waaye comme cas bi ni nga xam ne noonu ko publié, xam naa dañoo yàkkamti rek. Bu fekkee teelu woon nañu kon yaakaar naa ni cas bi du demee noonu. Waaye yàkkamti moo tax ñu gaaw koo waxee noonu. Mais bu fekkoon seen teewoon nañu rek, yaakaar naa du demee nii. Ndax dafa nekk cas boo xamante ni comme léegi lu xew rek mu daal gaaw a siiw, mu nan dana war def à doucement ci lu mel noonu di tey. Man daal loolu laa jàpp ne moom moo xaw a manqué.
Léegi lan ngay wax askan bi pour ñu sàmmantoo ak li nga xamante ne mooy?
Waaw, askan wi moom vraiment moom comme feebar bi moom mu ngi fi moom. Lu leer la ni moom mu ngi fi. Kenn ku nekk war naa mën a aar boppam, aar ñeneen ñi, ndax di war na yor masque, Di comme ni nga xamante si noonu la docteur yi di wax, nga xam si ñoom ñooy borom xam-xam yi, te ñoom ñoo xam li nga xam si mooy li ñuy lor ak li nga xam si moom duñu lor. Dégg nga? Kon vraiment war nañu mën a jël masque yi di ko takk fi nga ko war a takke. Boo xamante dem nga ba libre, bu la neexee nga tekki, waaye fi nga ko war a takke moom normalement da nga ko war a takk. Loolu moom.
Lan ngay wax ñi nga xamante ni mooy mag ñi, ndax feebar bi yaakaar naa mag ñi la gën a yàpp.
Waaw. Waaw, mag ñi ñoom itam war nañoo takk masque, waaye ñoom itam war nañoo gàttal seen tànk lool. Ku ci amul soxla yenn yi rek war ngaa mën a gàttal sa tànk, te ñoom it dañuy war a jël masque nag ñoom itam. Loolu moom dafa xaw manqué, loolu xaw naa manqué moom ci mag ñi. Am na ci ñoo xam ne si vraiment jëluñu masque, te dañoo war a jël masque, ndax ñoom fekkee demuñu feneen moom dañ leen ko indil. Waaw, kon nag dañoo war a jël masque normalement, loolu daal.
Li ñu mel tax ba docteur Abdou Karim Ndiaye, infirmier chef bu district bu Saaw, yëkkati ci ay kàddu.
Cas bi suñu premier cas ñu am nañ ko fii ci Saaw. Effectivement, comme ni ko ministre bi waxee, noonu la.
Moom docteur Abdou Karim Ndiaye ci biir kàddoom di dëggal li ñu mel.
Mais dañu ko xoolee, jox ko ay garab, ensemble jox ko ay garab, mu dem, mu persisté, beneen signe amaat ci, muy li ñuy wax bu njëkk ñu leen gémmiñ dafa lewet, biir bi di metti. Bi mu weekend la, bi mu ñëwaatee rendez-vous, yokku ci li ñuy wax perte de l'haleine, amul daal di ko xeeñ daal. Comme am na deux signes évocateurs, ñu bind ko këyit, orienté ko au niveau du centre de santé. Bi mu demee ñu càmbar ko moom tamit, gis li tax ñu yebal ko, ñu defal ko ay prélèvement. Bu mu defee le jeudi la fi ñëwoon, ñu orienté ko ba mu demee aljuma, samedi ci ngoon ñu woo ñu ne ñu cas bi ngeen fi suspecté woon, envoyé woon ko, defal nañ ko prélèvement, mais dafa positif.
Docteur Abdou Karim Ndiaye yëkkati ay kàddu di leeral cas bi nga xamante ni moom lañu détecté fii ci Saaw, ndaxte ba léegi am na ñoo xamante ni gëmuñu ko.
Ni ñu am ngeen benn cas, léegi nag il avertir nañu à temps aussi, woo tamit ki nga xam ni moom la mbir mi daal, wax ko ko. Bi mu ko waxee tamit mu nekk koo xam tamit nangu na ko, accepté na ko aussi. Bi mu ko nangu accepté ko aussi, wax ko jëkkëram, jëkkër yi tamit accompagné ko ci, parce que moom bu accompagné wu woon peut-être du woote laajte ay renseignement ñu wax ko ci.
Ba léegi docteur Abdou Karim Ndiaye yëkkati ay kàddu di ñaax askan wi ñu gën a fagaru, ndaxte sax ba léegi am na ñoo xamante ni jàpp na ni jàngoroy coronavirus amul.
Sénégalais am na ñu gëm feebar, am na ñu ko gëmul. Waaw, mais nag lu waay di gëmadi gëmadi ba gis teg sa bët, yaakaar naa laaj amatu fa. Te li mu jàpp tamit ci li ëpp ci cas yi mu gën a jaaxal nit ñi bokkul ak li am. Nit ki ni ñu leen ko waxee, nit mën naa koo dal muy dox ay soxlaam def lépp pour ko tëral, parce que am na ñoo mooy ñuy wax les porteurs sains, da nga yor doomu jàngoro bi, mais sa système de défense mën na xeex ak moom ba déranger wu ci benn côté. Moom cas boobu la bokk. Boo demee kër yaa ko fekk, bu la niwul dara dal na ma nga sant mu dara, du leen jaaxal, du tàngaay yaram, du dara, gémmiñ gi moo lewet la wax, lu mu lekk du saf dara, lu ma bu métti néew tamit bu dee xeeñ nit sax moom du ko xeeñ. Ñaari seen yooyu kese la am. Sëqatul, amul problème mu nooy, tisliwul, amul benn jafe-jafe. Peut-être moo tax boo ko waxee waa kër gi tamit parfois tamit mën na bañ a gëm, mais teewul feebar bi man mii mën naa ko am, yéen ñi mën ngeen ko am. Il faut que leen rek mooy tax ñu ni amul, ñu def analyse bi, gisuñu ko sa yaram. Waaye bu ñu ko defee foo mënti toll ak noo mënti mel, gis ko sa yaram rek am nga ko. Léegi nag moom dafa opté ñu suivre ko ci këram, suivre ko ci këram mooy bu ñu ko yóbbu hôpital, te fi mu hôpital ñëpp xam fi la fa ne dèjà fees na. Boo fa demee tamit ki la bëgg a gis du la mën a gis, te dèjà loolu rek si côté psychosocial day poser problème. Moo tax comme loolu la opté, te moom tamit nangu woon na ci lu bari loo ay morom nanguwul ko, il faut ñu topp ko ci loolu. Loolu moo fi nekk.
Effectivement cas am na fi, def nañ investigation yi ban demee ci kër tamit am na ñaar ñu fa nekk am 60 at ak jëm kaw, defal na leen prélèvement automatiquement jël léegi yóbbu nañ prélèvement yi. Ñeen ña fa nekk yeneen ñaar ñoo xam ne ay jigéen lañ ñoo fa fekk ak ñaar ñu góor, ñeneen ñi dañoo liggéey, peut-être dañoo liggéey, mais wax nañ leen bu ñu ñëwee bu ñu mënee ñëw ñu expliquer leen, leeralal leen, après ñu continuer suivi ak ñoom. Mais ña fa nekk te fekk leen fa jël nañ seen i tur di leen war a démarrer nag surveillance bi à partir d'aujourd'hui. Loolu moo fi nekk.
Docteur Abdou Karim Ndiaye yëkkati ay kàddu di leeral ni jàngoroy coronavirus lu am la, foog rekk askan wi daal di sàmmoonteek li nga xamante ni mooy digley kër docteur te moytu tere yi.
Monsieur le maire maye na, jox na fi xaalis bu bari pour lan riposte bi, ñu jënd ay gel. Yéen ñi suma ñu am na si bokkoon dem def ko, ñu def tour, def caravane, sensibiliser ñëpp, joxe saabu, joxe masque, joxe lépp. École ubbi waat, monsieur le maire defaat la même chose, comité de riposte poste bi def la même chose, li mairie bi maye, état bi maye ko, comité de bi ñi nga xam ne doo dëkk ci dëkk bi, ci gox bi, génnewaat seen xaalis jox école yi. Mais tey bii dem rek di def loolu, ñoom xam nañ ni nee na kaa am na kii, mais taxul ñu respecté mesures barrières yooyu. Te nag lu jar a bàyyi xel la, ndax dañuy wax li ma ngi naan waxi démb bu déggee maam war a bàyyi mu doon lu war a jar respecté, biddaa bu déggee maam nekk lu war a respecté. Comme nag dama jàppoon ni biddaa la ba mu jural ñu kaa suñu dëkk, na leen redoubler d'effort, dimbali suñu bopp, dimbali ñu dëkkal, parce que bu la dalee du yow kese la ñor, parce que am na loo xam ne wax nañ ko fa, dégg nañ ko fa, mais cas bi bu kenn mënu la jox lenn lu dul ñun ñu mu jaar ñun ak ñeneen analyse ci keneen ku ci wax waxoo ci loo xam. Waaw, na leen takk masque yi, raxas loxo yi, li ñuy wax distance sociale yi ñu respecté ko, muy 1 mètre. Xëy nag moom li tax seen waa kër peut-être wàllu dafa mën a bañ a gaaw, parce que moom sëqatul, tifliwul, xaaxndikuwul. Bu doon nag am na feebar yooyu ci la wàll bi gën a gaaw, mais amul benn signe boo xam ni day permettre muy sànni ay virus ci àll bi. Def ko gémmiñ gu rëy la ko dikkee, dara du ko xeeb, point barre. Kon na leen ko jàppale, taxawu ko, ndax ñun ñii tamit kenn ku ci nekk xamoo yow sax mën nga ko wàll moom. Kon pour transmission communautaire mën na nekk ci dëkk bi, mën na nekk tamit ku nekk feneen mu dajeeg moom ci bërëb mu wàll ko. Te depuis moom première consultation c'était le 3 dafa ñëwoon, boobu ba tey mi ngi feebar bi continue. Kon bu kenn jàpp ni wér nga, ku ci jëkk sa yaram lu mu ndaw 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 ndaw, waaxul dem hôpital soo mënta woote. Ndax fi mu ne nii boo génnee rek, bu docteur bi génn dem kër nit rek taxaw fa rek, ñëpp génn wër ko, te loolu tamit rafetul. Feebar la, te feebar buy wér la, bu nit ñi di faj nga wér mu jeex. Mais am na loo xam ne jaru ko fi, ñun ñëpp ñoo fi bokk. Man mi nga xam ne bi ma ko fekkee rek ma liggéey, bu dee man li ma dëkkee moom léegi deful 6 mois maa mën a jóge fi dem di ko taxaw. Kon ñi mu nekk seen loxo, juddoo seen loxo, màggee seen loxo, bàgg fii, lu ma ci war na ko mën lu ko, lu ma ci mën de war na ko mën lu ko. Kon lu ma ci engagé wu, ñun population nañ ci engagé wu. Loolu laay fàttaliwaat nit ñi, ñu respecté distance sociale yi, takk masque yi, di raxas loxo yi, parce que feebar bi mi ngi fi, jugoogu fi. Tey nag Yàlla dafa def ñun ñu njëkk am sunu kàddu bokk ci dëkk yi mujjee am cas yi, mais cas la comme yeneen cas yi. Dëgg la, ñoom am nañ jaaxle parce que nee nañ ñun suñu tur ñu ngi koy tudd ci dëkk bi, c'est normal, parce que Saaw tamit du village bu exception, parce que Saaw benn village la ci village Sénégal yi. Comme ñun dañoo dëkk si yenn dëkk yi, dégg si yenn dëkk yi ministre bi wax naan Saaw am na tel cas, yenn dëkk am na tel cas. Kon bu Saaw amee cas, bu ko ministre bi waxee tamit c'est normal, yoon la, parce que ñu ngi dégg kaawu jàmbur. Mais nag kenn ku ci nekk nag na def di ko war, jàpp ni mën naa wàll moromam mbaa moromam mën na ko wàll. Kon dinañ pro di gën a yokk mesure prévention. Xëy na nag ci moom la feeñ, ñu koy encouragé, di ko wax tamit ñu ngi koy soutenir ci bépp côté. Man li ma ko moo ko demee tey, soo amee loo xam ne sax jaaxal na la ci kër gi, mbaa moom loo xam ne bëgg ko ak ko, woo ma, man jël ko, man su ma ñëwee lu ma ci mën dinaa ko def. Loolu la.
Ñu gën koo taxaw, gën koo jàppale.
Côté psychologiquement tamit, est-ce que doo si dellu si waat, ndaxte lu mel nii bu amee si dëkk dina bëri ñoo xamante ni dañuy commencé di la stigmatiser, di la daw.
Waaw, daw moom, daw kenn mënu ko daw kenn, ndax ñun mën na wax suñu morom diw baax na, suñu morom diw nangam, mais ki baax te gën suñu borom rek moo xam. Te ku ci nekk ci ñun sa tey nga xam, xamul suba. Te yow mi koy daw, xëy na ëllëg moom am na loo xam ne yow mi ngi ci yow te moom moo loolu mën dimbali mu jógee ci yow. Kon daw wurul kenn. Man nag dama am nag, comme je vous l'ai dit tantôt, ku feebar, ku wérul, ni ko nit ñi di wax dof, man bokku ci ñi nga xam ne dama leen di mën a woon ginnaaw, bokku. Man malade ku su amee malade mental wala comme da nga malade physiquement sa yaram amu lu ma lay dawee, mais ñun ñëpp ñoo ci bokk yam. Li ma tax rek, kenn mënul waat yëkkati loxoom ni man feebaruma mbaa duma feebar, mënut a nekk. Xëy na nag li may ndax moom mooy cas bi nga xam ni moo feeñ le, mais man j'en suis sûr et certain que ni bu mu defoon prélèvement 100% dëkk bi, 100%, au minimum 5% yi den am peut-être virus bi, mais peut-être nangu gi mu nangu moom dem hôpital, ñoom moom la nanguwul. Moom du ko ñuy daw fi ñu xam ko ni lan la ku war a gën a jige, gën koo jàppale. Parce que récemment bi ma fa jógee buntu hôpital doon dem, la ma waaj wax mooy que ni génn du yomb, comme ñoo ngi war tax ci buntu kër yi ba waa dëkk bi yëpp génn wër leen, génn du yomb parce que jàpp nañ bu génn dañ koy daw. Rafetul. Ñaata at lañ dëkk, ñaata at lañ nekk, ñaata at lañ ànd, te lii day xew ëllëg dafiy jóge. Saaw nag dafa nekk ñoo xam ne peut-être am na loo xam ne xaw na manqué, mais peut-être lii ngeen def xëy na dina am lu mu dolli ci ñoom, parce que peut-être tamit ku xamul yaay ragal, mais xëy na bu la leeralee mën ngaa ñeme. Li Olof di wax naan ku ñeme da laa dee. Du feebar bi mu feebar, du feebar boo xam ne buy wàlle la, mais moom pour mu wàlle ko mën naa bañ a nekk lu yomb, parce que sëqatul, tifliwul, du yaram du li ma la wax, lewet gémmiñ du lewet, maa ko njëkk. Xam nga am na ñoo xam dañuy sëqat, moo ñaare boo leen sëqat dañuy sëqat seen conc ak boo leen ko bu dee kii moom yooyu si yëpp Yàlla dimbali na ko ci. Kon peut-être ni ñu koy joxee yomb. Waaw, mais nag jaar ko buntu kër ba sax peut-être dañuy tere mu dem ci nit ñi, parce que tamit moom système de défense peut-être mën na gérer loolu, mais peut-être mën na ko wàll koo xam ne ba mu jox koo xam ne da koy sonal, moo tax ñu ko ni da ngay wàññi dem bi, mais taxul ñu ni ko nit ñi na la daw maa leen dal fii. Bientôt peut-être même ñi nga xam, parce que tamit moom du moom dong moo dëkk, am na ñu mu dëkkal, peut-être ñu ko jox lekk bu ñu ko rombee ah diw la jaar na fi seet la, mi ngi lay ñaanal di la naamal nangam, psychologiquement dina ko yóbbu feneen. Mais heure bu ñëwee nit ñi di ko daw, mbaa muy dégg nit ñaa wax ci moom, nit ñi ñëwatuñ ci kër gi, ñëw leen def ah loolu rafetul. Te même bu ko dara dal ak bu ko même doon luy rey tey bu noppalu woon Yàlla tere, ay nit ay jullit ñoo ko war a jël denc ko. Te ñoo ko demee tamit dafa koy ñaan nit ki nag doo xaar ba mu dem la nga koy dimbali nga koy def, da nga koy def ci bu muy dund. Waaw, loolu yaakaar.
Wax nga ko sa biir ay wax nga ni cas bi cas communautaire la, kon jamono ji ku si nekk mën nga jàpp ni feebar bi mi ngi si yow. Kon lan ngay wax askan bi nga xamante ni ñoo nekk fii, ko xamante ni jot na wala yëg na dara si yaramam, nga ñaax ko pour mu mën a gaaw ñëw fii nga xamante ni mooy si poste de santé bu Sao?
Waaw, mooy li ñu ñëwaat rek, comme presque waxoon nañ ko, li nga xam ne moo ci ëpp njariñ mooy respecter les mesures barrières, mais tamit peut-être respecter à 100% taxul tamit nga ni à 100% dama feebar, parce que là daa bi mu ñëw fii dafa takk masque am. Te boo gisee boo dugg ci bunt bi am na fa benn bëri boo xam ne man personnellement man heure bu ma xëyee maa koy duy, su ma fekkul mu duy ko bala maa commencé ne dem leen ñëpp ngeen raxasu, ku raxasul takk ko masque du ma la jël. Fi mu ne nii nekk na habitude ci ñoom, ñu gën koo renforcer. Moom bi muy ñëw takk na masque am, comme peut-être am na habitude takk, parce que am na dañu ñëw ba fii ngeen dem leen jëndi, ñu dem jënd doo ko ñëw toog. Kon mu am na lu mu respecté, mais xëy na du lépp. Xëy tamit ci loolu mën na ko cee boole, parce que diggante bu ndaw rek virus mën na la cee dugg. Mën nga romb nit di wax ak moom maye ma jàll, mu góor tisli daje jàngoroom mu dal la, bu dal ngeen ko mu fan la. Waaw, mais non seulement mën na ni jàpp ni kenn ku nekk mën na ko wàll morom, mais mën na noo jàpp ni tamit ni li ñu war a gën a bàyyi xel mooy que ni Peut-être ki ko wàll mi ngi ci biir dëkk bi, ci biir nit ñi di dox. Moo tax may leen jàpp ni kenn ku ci nekk soit mën nañ la koo wàll mbaa yow nga wàll ko sa morom. Soo jàppee loolu di nga protéger sa bopp, di nga bàyyi xel ñeneen. Loolu la.
Xanaa rek nga ñëwaat si feebar bi, ndaxte ñu bëri jàpp nañ ni feebar bi yóbbu nañ ko si dimension boo xamante ni nekk na dimension boo xamante ni bu jéggi dayoo la, ndaxte ginnaaw bi ñu déggee ni am na cas bu fi am, automatiquement da nga gis dëkk bi si saa si atmosphère bi changé.
Waaw, effectivement yoon la, parce que feebar tamit ni ñu ko déggee ak ni ko nit ñi déggee, ku mu dal moom yaakaar na sax ki mu dal, ndax yow ki mu dal yaa ngi xalaat man peut-être même bu ma wéree est-ce que nit ñi den ma xool, est-ce que di nekk na nit ñi den ma def leen déedéet. Ki nga xam ne dal ko moom mbaa defagul test bi mu positif, am na ñoo xam ñoom sax dan naan ba tey am na ci gëmul feebar bi am na. Mais dama ni la wax seen waa kër di def tey yéen moom ku ni gëmu ko sax daa war a ñëw fii nga expliqué ko. Mais c'est-à-dire ni ñu jàppee feebar ak ni feebar bi amee bokkul. Dañoo war a xam ne feebar bi loolu lay jàpp ci saa si, faagaagal la ci saa si, mbaa mu tër la ci saa si ñëw ba réanimation. Déedéet, feebar bi il faut mu am lu fekk sa yaram dolli ko ci nag làbbali comme ni ko gars yi di waxee pour gaaw la faagaagal. Moo tax bi demee ba comprendre loolu, ñu ni nekk en contact rek du problème, mais nekk âge boo xam ne ëpp na 60 ans daa nga am sa yaram loo xam ne amoon nga feebar boo xam ne feebar bi maladie bi Covid bi la ci dolli, yaay dinañ am jafe-jafe. Mën ngaa am feebar bi ba wér ba wér te doo xam ne yow am nga ko, parce que ndaw si tey ni ko dal nii bu doon dafa ñëw ñu jox ko ay garab Yàlla def mu wér ci defu test, kenn du mën dafa am corona. Te comme noonu la rek, bu yaram bi tàngee nga jox ko lu ko seral, bu yaram bi bu sëqatee nga jox ko lu ko arrêté, bu kiiwee nga jox ko lu ko kii ba keroog sëñ bi jeex. Bu ko jàppee woon noonu benn hôpital kenn duñu daal am Covid bi. Mais il fallait ñu jël prélèvement yi yóbbu ko génne ko mu xam da ko am. Mën nga koo am nekk nit koo xam ne dara ba tey boo demee ko da nga ko fekk mu toog di nekk ci néegam di waxtaan waxtaan, da nga ko ki naan ko ni bu lépp tëjee moom ci néeg bi dem génn doxal tuuti ñëwaat, mais bul tëju à ce moment ci biir këram bi rek. Te bu li tax seen waa kër duñ gëm ni feebar na mooy que ni am yaram booy tàng sëqatul te danoo xam ne loolu, mais nan xam ne waxuma la sax li mu def maa ko daloon ñàkk gémmiñ gu lewet gi ak ñàkk am lu koy xeeñ du loolu kese, mais am na ñoo xam ne dara dara laa la dara je te dis dara du leen metti te ñi ngeen doomu jàngoro seen yaram day am.
Comme liñ ciy déggee mooy virus bi ni muy duggee si doomu aadama dafa wute.
Kenn ku ci nekk ni mu ñëwee ci yow ça dépend sa système immunitaire ak ni muy defee ay réaction. Tey am na ñoo xam tey bu doon ni mu duggee si soxna si ba mu am ñaari si ñoom, am na tey bu doon duggoon ci ñoom heure bi ñu ngi bi réanimation. Am na ñoo xam ne duggee noonu ci ñoom ñu ngi dem tool di xëy di wàcc faale wuñ ko. Kon kenn ku ci nekk selon âge bi nga am, taar yi mu fekk sa yaram mooy jafe-jafe yi mu fekk sa yaram, noonu lay andi ay so coppiku sa yaram. Mën na nekk lu gaaw, mën na nekk lu yeex, mën na bañ a indi benn coppiku sa yaram loo xam di nga ko sentir yow. Parce que système immunitaire moom mi ngi mel rek li ñuy wax ay soldat, soldat bu Sénégal ak soldat États-Unis ak soldat yeneen dëkk yemuñ. Ku ci nekk ak système de résistance ak système d'attaque. Noonu la nit ñi mel tamit, noonu la nit ñi wutee. Tey boo ñuy am système de résistance, système de défense bu résistant, am ñu lay xeexal bu dëgër feebar. Am na ñoo xam da nga naan leen ba mu am na ñoo xam ne yéen a dëkk ñoom da nga naan leen ba mu juddoo ba tey mosuñu génn hôpital. Système de résistance moo am doole rek dëgër. Am na ñoo xam ne ay xewoon ngeen ku leen toll ni ngi feebar comme noonu la rek. Ki xeeboon nag bu ko feebar dalee ni mu ko nottalee di bokk ki nga xam dafa dëgër, bu ko feebar dalee ni mu koy loolu la. Kon ni mu ko waxee feebar bu ci ne effectivement bu ñëwee ci yow te lam ca fekk ak la muy dolli ci yow mooy déterminer yow sa cas grave ngay doon wala cas boo xam ne c'est pas grave wala cas boo xam ne c'est modéré wala cas boo xam ne asymptomatique lay nekk, du am lenn xef buy metti sax du ko am, waxuma laa buy metti. Loolu la. Kon nit ñi kenn ku ci nekk bu la dalee ak la muy def sa yaram. Mais nag ñàkk a dem hôpital mbaa ñàkk a feebar mbaa ñàkk a dara bu mu tax nga jàpp ne wér nga. Waaw, ñàkk a dem hôpital mën na bu mu tax nga jàpp ne tamit da nga am Ne amoo feebar.
Xanaa rek di la jaajëfal, xanaa di la wax sa kàddu bu mujj.
Waaw, kàddu bu mujj gi mooy di leen rappeler rek, di leen ko rappeler, di ko rappeler suñu bopp ñun tamit, parce que tamit nit ki am na loo xam ne bu dee Yàlla da ko jaarale ci moom mu war a ñëw ci yow, soo ko nangoo ci la jaar-jaar bi gën a yomb. Comme ñun Yàlla doon nattoo ñu nekk ci wàllu santé, am na ñu mu nattoo ñu nekk ci leneen, mu dénk ñu ñu taxaw nit ñi. Nit ki nag boo koy taxaw, balaa taxawaay bi gën a neex ak gën a yomb mooy nga ni ko nii la, mu gëm ne noonu la. Mais tey nit ki boo ko nee tey defal lii, defal lii, bàyyi lii, bàyyi lii, gëm ko du ko jariñ. Loolu kon li ñu doon rappelé depuis bi corona démarré ba léegi, moom lay rappelé ñëpp: respecter les mesures barrières, nañu takk masque yi, di raxas loxo yi, di may suñu diggante nit ak moroom lu mu gàtt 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 mu mel. Te koo gis nga jàpp ni même boo ko wàllu feebar bi, moom mën na la ko wàll. Bàyyi si xel sa bopp, bàyyi si xel ñeneen ñi. Taxul nag ñuy daw daw leen kenn wala moytu leen kenn, mais takk masque tey lii am nii xëy na bu doon Yàlla defoon mu doon takk masque normal, di respecter mesure yëpp yi ñu ko digal, xëy na mën na ko bañ a am. Kon loolu rek la leen gën a respecter mesure barrière, di raxas loxo yi, di sëqat bu dee dañ ne dañoo am kii wu sëqat, ñuy sëqat, te bu ñu amee loolu daal ñuy teel a hôpital. Dëkk bi dañ ko def parce que loolu mooy suñu, moom la ñu sant, te moom la ñu diggante ak askan wi, moom la ñu waatoon suñu diggante ak suñu borom. Te man ci laa fas yéene wéy. Li ma yéene waa population sax, moom laa yéene sama yaay, moom laa yéene samay doom, moom laa yéene ñee, moom laa yéene sama bopp. Amul kenn koo xam ni dañuy ñëw fii def ay politique pour lii, dañuy def politique pour là. Non, on est là pour votre santé et uniquement pour votre santé. Kon di leen jaajëfal yéen tamit, seen taxawaay rafet na. Mënoon ngeen a dégg gëm nit ñi gëm, toog jàpp seen jàmm, mais au moins vous avez allé vers l'information et au moins ngeen am une bonne ressource boo xam ne fa nu jëlee lii am na. Moo tax bi may tey suba may leen woon kat du ma leen mën a wax parce que gisaguma lettre bi nga xam ni moo ko yóbbu woon Dakar ba tourné moom. Loolu moo ci nekk. Di leen ñaanal ngeen gudd fan te yàgg a taxawu doomu aadama, parce que li ma leen wax rek, métier santé, agent de sécurité, journaliste, enseignant, ñun ñoo bokk benn mission. On est là pour la population, mais parfois population bi day débordé wu, jàpp ni li ñuy def suñu bopp lañ koy defal. Mais ñun on est là et on sera toujours là pour la population et pour leur état de santé, surtout leur bien-être psychologique et social. Loolu laa amoon ci li nga xam ne mooy laa leen di waxaat, di ko fàttali, dañ ko def aussi.
Mbokki internet yu Saw Info, lii na leen indiloon, di leen jox dig daje ci yeneeni reportage. Laata loolu, yéen ñi nga xamante ni jotagu leen abonné, daw leen abonné. Saw Info au service des Niayes.